Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw dogalu juge Sabassy Faye ci tribunal bu Ziguinchor, sàkku ñu dugal turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Bés bi Le Jour nee na Commission électorale nationale autonome du Sénat loolu la sàkku ci DGE ginnaaw bi ko avocat Ousmane Sonko dal saisiré. Yëglekaay groupe E-Media bi ne Doudou Ndour ak i naataangoom koy sàkku nañu dëgg ci Tanor Thiendella Fall ak i gaay mi nekk ci DGE ñu jébbal Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, te loolee nag ci lu mu gën a gaawee. Yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw sàkku teefu Sénat bi nag, Direction générale des élections daal lank ba bank ne mukk du ci dal, ndaxte ñoom gaay yi nee nañu xel xalaatu ko mukk, ndax duñ ko def tey ni ki ëllëg. Yëgle kaay bi lu jëm ci recours Sonko ci kanamu cour de justice bu CEDEAO, ñoo ngay xaarandi atte bi 6 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal ngir ñu xam dëgg CEDEAO la lay dogal ci mbiru Ousmane Sonko gi, ginnaaw ni ko génne ci liste électorale yi. Waaye tamit dañu tasee parti bi di Pastef. Ndiaga Sylla, expert électoral, ci Bés bi Le Jour ne lii lépp am ci coow Ousmane Sonko bi, lu ji njaag jëwri gu ñu dégg wàllu biir réew mi karange gi daal mooy njaag, ndax moom ci boppam moo tënk administration électorale bu réewum Sénégal, te lii nag moo delloo démocratie bu Sénégal ba 30 at. Moom Ndiaga Sylla yamu ca, ndaxte nee nag lii am li daal tey ne xel lool la lay wax nii ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndaxte lii nag mooy wane ni administration bu Sénégal daal tëddeewul njaaxaanaay. Laas ne Direction générale des élections koy daal lank ba banku ne du jëfee mu dogal bu bàyyi ko ci Sénat mi sàkku ñu jébbal Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Yéegle kaay bi ne lii kay mooy ñaareelu jël état bu Sénégal ci kanam Ousmane Sonko, ndax dogal ba juge Sabassy Faye fësaloon loolu la Sénat bi xëy tollanti. Sur Quotidien DGE kay day samp ndënd dëgg Sénat, ndax da ko defee laa lay wax nii ginnaaw gu mu lankee ne daal du jëfee mukk dogalam gi, résistance daal la gaay woote. Lii looloo tax ba société civile bu Sénégal ñoom ñëpp jóg taxaw tem laa lay wax nii, ndaxte muy Alioune Tine di Valdiodio Ndiaye ba ci expert électoral bii di Ndiaga Sylla, ñoom ñëpp dal ci kaw Direction générale des élections, ndaxte nee nañu kon lankam gi daal xamuñu fuñ ko teg. Libération ak Enquête yéene kaay ne jàppante kay moom dëgg laa lay wax nii diggante Direction générale des élections di DGE ak Sénat bi, ci lépp nag ma nga bàyyee ko ci coow Ousmane Sonko bi. L'Observateur ne coow li jolli kay diggante Direction générale des élections DGE ak Sénat nag moo féewale ñaar expert électoraux yi ci réew mi ba ci juriste yi ci Sénégal. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Force bi ne coow Ousmane Sonko gay ak état bu Sénégal ci kanamu cour de justice bu CEDEAO, gars yi dàq nañ ko bu 6 fan ci weeru novembre gi ñu nekk. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, li am barke de moo njaay ci kanamu cour de justice bu CEDEAO dal seddul mukk laa lay wax nii, déedéet, ndaxte jàppante gu tar gu saf-saf moom diggante juge bi ak Juan Branco, kenn ci avocat Ousmane Sonko yi. Laas ne dëgg la kay, ndax juge bi kay moo dal ci kaw Juan Branco ba noppi ne ko ku yara di ko nga. Les écoles jàppante gu tar moo am diggante Juan Branco ak juge bi, ndax seen diggante barke de moo njaay ci kanamu cour de justice bu CEDEAO daal seddul. Yëgle kaay bi ne agent judiciaire de l'État Yoro Moussa Diallo ma ngay contesté dëgg avocat yu jóge ci bitim réew yu Ousmane Sonko yi, ndaxte nee nañu daal gars yi duñu bokk mukk ci procès bi. Yëgle kaay bi ne benn ci juge CEDEAO yi nag déggul français, portugais la dégg, looloo tax waxtu yi ñu ngay wër koo xam ne mën na leen tekki kalaama gi ngir mu mën a dégg li gars yi wax. Turbine yéene kaay ne déggoo ma de, gars yi kay waxtu yi seen saako def dëgg moo ñu tekki ndombal tànk Tanor Thiendella Fall ci bopp Direction générale des élections, te yamu ca, ndaxte ñu ngay sàkku ni maire Sidiki Kaba, jëwriñ gu ñu dégg wàllu biir réew mi kaaraange gi, mënta organiser mukk élection présidentielle ñu dëgmal, ndaxte gars yi nee nañu mënoo far ba noppi bëgg atte. Lii moo teye seen xel lool ba nuy sàkku daal ci njiitu réew mi Macky Sall seen bëgg-bëgg bi daal mën a am. Jamono jooju nag Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ma ngay wël tournée économique am ca Thiès kay benn dëkk ñaari gaar. Laas ne ca Mbuur ga mu nekkoon moom Amadou Ba noppi na ngir indi saafara ci njàmbatu askan wi, rawatina lu jëm ci wàllu ndox mi ak jumtukaay yi gars yi sàkku ngir ñu defal leen ko ca Mbuur géej. Walf Quotidien ne Mbuur kay ci kaw gàttal bëgg-bëggam nag mooy programme spécial ngir jafe-jafe gi askan wi jànkoonteel ak seen jàmbat lépp saafara am ci. Tribune yéene kaay ne dikkub Amadou Ba ca Mbuur kay, Cheikh Diouf moo fa wone boppam dëgg la lay wax, ndaxte moom directeur des infrastructures aéroportuaires mobilisation gu rëy la amal ngir teeru Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ca Saly. Yëgle kaay bi ne Cheikh Diouf kay yemu ca, ndaxte nee na nag ndaxte ma ngay woo askanu Saly gépp laa lay wax ak responsable yi ngir ñu job job bi ngir Amadou Ba am ndam lu rëy ci ngoonu 25 février 2024. Moom directeur des infrastructures aéroportuaires yemu ca, ndaxte nee na ginnaaw mobilisation wu rëy yi nga xam ne amal nañ ko, lii nag mooy firnde ni gars yi nag nee nañu waaw président Macky Sall, ne waaw Amadou Ba, te noppi nañu nag ngir jox ko ndam dëgg ci élection yi ñu dëgmal ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw Diourbel, Louga, Kaolack ak Ziguinchor, délégation Omar Ba, président AMS, ak waa UAL ba ci waa ADS ñoo ngi woon ca Sédhiou. Te ci ndaje bi ñu amal nag, ñoom meeru Sédhiou yi daanaka ñoom ñëpp ànd nañu ngir parrainer Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne ci ndaje gi ñu amal, moom président Omar Ba nag jot na jël ay fiche de parrainage yoo xam ne élu yi yëpp ñoo ko jébal, fësal seen ànd ci Amadou Ba, ne nag noppi nañu liggéey dëgg la lay wax ni ngir candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bii mën a am ndam ci élection yu dëgmal. Waaye tamit ñoom maire ak président exécutif territoriaux yi yëpp jébal nañ ko seen doléance ngir mu jébal ko njiitu réew mi Macky Sall. Moom Omar Ba ne ci 46 exécutifs territoriaux yi, 41 yëpp pare nañu Amadou Ba ba noppi fësal seen jàppandal jëm ci moom. Omar Ba ne lii lépp nag mës tam ci réew mi, te nag lii mooy firndeel ni ñoom maire yi ci réew mi ak askan wi ànd nañu ak Amadou Ba. GP yéene kaay ne l'homme fort de Diass Mamadou Dione nag am pion spécial ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te moom maire bu Diass ma ngay liggéey liggéey wu rëy ngir Amadou Ba mën a am ndam ci élection yu dëgmal. Yëgle kaay bi ne jamono jooju nag professeur Maodo Diakhaté ma ngay partager expérience bu Sénégal ci wopp yi nga xam ne moo amee ci Afrique, ngir gaay yi mën cee sukkandiku dëgg, ngir gaay yi mën cee sukkandiku ngir saafara dal am ci. Ginnaaw musiba ga woon ca Saloum, Tribune yéene kaay ne am na 11 yoo xam ne waxtu ñu ngi ci loxoy police, te ñaar ñi nekk ci bopp coow li, kenn ki daa daw dem Gambie, ka ca des daw dem Mali. Libération ne ci mbiru Cheikh Fall kay di waajur jàpp ne borom ñaari tur yi la, ndaw yi suli néewam diri ko ba ci biti taal ko. Am na 13 yoo xam ne waxtu ñu ngi ci loxoy police, te animateur bi di Babacar Sy Touré, ñu gën ko xam ci Rapadio, moom moo wan ndaw ñi bàmmeelu Cheikh Fall ba ndaw yi dem suli ko ba noppi def seen jëf ju ñaaw ji ca lew na ñaseen. Beneen ndaw di Youssoufa Diaw mi doon def live bi ndaw doon def seen jëf ju ñaaw ji, moom itamit ma ngi ci loxo yoon, ndaxte daa dem bay wax ni li ñu def Cheikh Fall noonu la ñuy def njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur ne enquête bi ñu ubbi ci mbiru Cheikh Fall ma ngay dox bu baax a baax, waaye am na kenn koo xam ne ci famille religieuse bu mag la bokk ci Kaolack, moom itam mu ngi ci loxo yoon, ndax lu coow li rëy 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 laal loxoom génnu ci. Lii Le Quotidien ne résultat juróomeelu recensement général bu Sénégal génn na, te li am na ci recensement yi mooy góor ñi nag léegi ñoo ëpp jigéenu Sénégal, te Mbàkke mooy dëkk bi ëpp nit waxtu yi ci réewum Sénégal wërngal këpp la lay wax. Vox Populi ne Sénégal kay léegi 18 millions 32 473 nit ñoo ci nekk, te lu ëpp ci limu doomu aadama yi lépp ay góor lañ, te nit ñaa ngi concentré wu diggante Ndakaaru, Thiès, kaay ba dëkk ñaari gaar jàpp Jurbel ba Mbàkke, nga xam ne waxtu wi nag moo ëpp nit ci Sénégal. Doomi Sénégal yi jëloon mbëkk mi Barça mbaa Barsak dinañ leen delloo si ci réew mi benn par benn. Xabaar baa ngi ci Walf Quotidien. Yëgle kaay bi ne Espagne nag daa déggoog Sénégal ngir doomi Sénégal yi jëloon gaalu looco yi ngir dem Barça mbaa Barsak, ñoom ñëpp ñu delloo si leen fii ci réew mi. Source a ne vol bu njëkk bi kay yegsi na ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, 24 fan ci weer wi ñu génn, te du yàgg dara dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen delloo si fii ci réew mi. Yëgle kaay yëpp xëy tey dañu tàgge Papito Kara. Libération ne Papito Kara kay mbëkk mee ko yóbbu, moom ak yeneen juróomi ndaw yoo xam ne dañoo des ci géej gi. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bés bi le jour ne musiba dëgg nag moo am ca añam, ndax benn waay boo xam ne sàmmkat la moo lab ci géej gi def na 2 fan waay, mais da ngay seet loolu rek.
Cheikh Ousmane Touré borom joni joni, Cheikh Ousmane Touré sawful joni joni, ngeen gis ko bu baax a baax. Kilifa gi daanaka ji yëngu ci li nga xam ne mooy pajum cosaan. Pajum cosaan bu ngeen ko déggee mooy dem ci biir garab yi nga xam ne moo nekk ci digg àll bi, dem def ci liggéey bu am solo, jëqi garab yi, jënd ko ban jaay ko ci li nga xam ne mooy Alquranul Karim, mu door a dikk nag defal leen ci ay garab yoo xam ne lépp lu mu ci def daanaka loolee am solo bu baax a baax. Defal leen ay pomade yoo xam ne ci wàllu niiw kattan gi nga xam ne tas na réew mi, moom nag moo koy tijji, ndax képp koo xam ne daanaka loolu dal na la, boo ko jigee wala nga woo ko téléphone, dina la defal ay tawfeex yoo xam ne yu am solo la. Léegi nag mi ngi ci cité Apix, nekk fële ca Kër Massar. Képp koo xam ne bëgg nga koo gis, képp koo xam ne tamit bëgg ngaa jokkalanteeg moom, mën nga koo woo ci numéro téléphone boobee di affiché. Bu ko defee lépp lu ngeen jëflante mu yónnee la ko ak ceet da cay dox. Waaye li mu gën a mën a dabbat ñi bu baax a baax mooy pomade yi ak sachet yi nga xam ne sachet yooyee yu mucc ayib la te ñëpp moom la ñuy jëm. Bàyyi xel adresse bi nga xam ne léegi fi mu toll nii mi ngi ci cité Apix bu Kër Massar. Loolee nag bu amee dafa fekk ni sëñ bi dafa nekkoon fële ca Géejawaay, ñu miin fa ko lool. Bu fekkente ni tuxu na, adresse bi di ko baamtu da ci baax bu baax a baax. Damp yi nag ngeen gis ko noonu, daanaka mu nekk garabu niiw kattan, garab goo xam ne gars yi bu fekkente ni jëfandikoo nga bu baax a baax, boo woowee sëñ bi lépp dana tegu ci yoon. Numéro téléphone yaa ngoogu. Ba tey ñu bàyyi loo leen xel tamit li nga xam ne mooy garabu sifaawu jooni jooni bi nga xam ne mucc na ayib lool. Kenn du leen ko nettali. Ginnaaw bu ngeen defee li nga xam ne mooy woote bi, def seeni commande wala ngeen waaxu ba Kër Massar ci cité Apix, sëñ bi jàkkaarloo.